La ziar bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal fii sa kër. Namoon nan la, nit ñi ñu ngi la doon laaj nag, waaye xam naa yitte yeeg yooyu moo la téewoon. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokku internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay delloo siyaare, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di leen wax ni ñun tamit namoon nañ leen, waaye itte yi dafa xaw a bari ba moo ñuy tënk léeg-léeg, mooy tax gisee bi xaw a gëj. Waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di sant sunu sëriñ, sunu wasila, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ba naa li mu fas yéene liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom.
Sëñ Cheikh, seqoon naa jotaay ak yow, ñu waxtaanoon ci point yu am solo, waaye waxtaan bi nit ñi ñu ngi ko doon laajaat, te it mu desoon loo xam ne si war nañ koo leeralaat. Nga ne moon bu dajawaatee danaan ci gën a leeral, muy wàllum rab. Rab doon loo xam ne si lu doy waar la, te it lu sonal nit ñi la. Sëñ Cheikh, bëggoon naa ay ci wàllum rab nga gën ma cee leeral ci nit ñi.
Waaw, rab nag, sëñ Cheikh, dafa nekk loo xam ni daanaka dafa lëmbee jamono ji, ci maanaam dafa lëmbee jamono ji, ndax daanaka secteur boo xool rek ma nga ci biir di yàq, moo xam ci wàllu kër la, moo xam ci wàllu famille la, moo xam ci wàllu, ndax xam nga boo xoolee kooku ñuy wax Asasil, nga xam ni moom la ñuy, nga xam ni moo jur waajuru Iblis. Iblis mooy liis, liis lañ koy wax. Xam nga Iblis, xam nga arab mooy wax Ibnu liis, olof yi di ko yàq di wax Iblis. Waaw, liis moomu nag, bi mu nekkee fii ci àdduna, ñu bari fi lool di yàq, suñu borom daal leen booleeg ay malayka, ñu yàqal malaayka yi. Ñoom nag ñoo féttéerlu, ñoom rab yooyu ak jinne yooyu, ba léegi nii ànd lëkkaloog seytaane. Ndax boo xoolee Iblis, ñi ngi ko bind ci safara, rab tamit, jinne ñi ngi ko bind ci safara. Ndax Iblis, waajuram bu jigéen ñi koy wax liis mat, keroog ba mu ñooxoo malaayka yi bañ commencé faatu, bi ñu ko kalaamee ak sunu borom, sunu borom dafa digal malaaka yi ni leen: "Jël leen gilituk sawara, ngeen ñoox ko ci pay mi." Bañ ko ñooxee ci pay mi nag, Iblis juddu. Moo tax Iblis cosaan laa baaxut, moo tax ñu naan liggéeyum ndey Iblis, ndey jaa liggéeyut. Loolu la. Loolu nag day xista bu gudd boo xam ne bu ko defee nag, rab ak jinne dañoo bokk tabian. Moo tax ñoom ñaar bu ñu lëkkaloo dañuy am doole, ndax ñoom ñaar ñëpp ñu leen bind ci safara. Waaw, te Alxuraan wax ne shayatinul ins wal jinn. Alxuraan nee na am na nit ñoo xam ni rab moo leen di solu bañ nekk seytaane. Loolu dafay am, mooy war nga gis benn sëriñ léeg-léeg mu jàpp nit di ko di jat ay jat, wala muy def ay mbir ba muy wax la koy wax. Loolu lay wax moom du moom, waaye la nekk ca moom la. Bu ko defee nag, moom la ñuy wax shayatinul ins wal jinn. Dafa am nga xam ne nit ñoo xam ni ba pare Alxuraan dafa wax ni wa inna shayatina la yuhuuna ila awliyaihim. Seytaane dafay wax yu ay waliyom. Seytaane dafa am wali nit ni doomu aadama di liggéeyee ba nekk waliyu kamaal. Seytaane yi ñoom tamit noonu la ñuy amee seeni mbër yoo xam dañuy leen di liggéeyal ba nekk waliyu ca lañ nekk. Léegi nag boo ko defee seytaane boobu nag, am na seytaane yi nit yoo xam ni ñoom rab da leen di solu, bu ko defee di leen yàqal. Da ngay gis famille yoo xam ni dafay tas, te la koy tas nga gis koo xam ni du mën a nekk kenn ku mu nekkal di mer, nga foog ni ci moom la, fekk du ci moom. Waaw, ba pare feebar yu bari yii di xew tamit, nga xam ne ñu koy wax hémorroïde wala ulcère wala estomac, fan dama koy faral di wax, ma ni feebar yu ci baree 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 bari rab moo koy def, rab moo fay boof. Des fois da ngay dem hôpital sax, nga xool ñuy la: "Ah, heureusement ñun kat gisuñu feebar", te fekk feebar ba ma nga ca biir, te la ko la fa boof, nga xam ne la boof ca feebar ba ji kooku jinnee ko sol ngelaw wala rab bi ci boppam boof fa di ko yàqal, te bala koo bàyyi rek ba faatu. Fii ak dajewul ak ku xam loolu mën koo saafara, ala kulli xaal feebar bi day tëdd ba faatu, waaye du jóg. Bu ko defee nag, faj rab ñun jàng nañ ko bu baax a baax, xam ko, xam naka lañ koy fajee, ndax it rab doo tëb nit ki warut a tëb tëb rek ñi da koy faj te fekk xamu ko. Ñun li ñu koy fajee ci ismullahi lazimil ahsam la boobu ñuy wax jalal. Waa ci lañ koy faje, muy ismu bu doy waar boo xam ni bu tàng la, boo xam ni jaaroon nañ ci ba waxtaan ci, ba wax ismu bi fi mu jugee ci yonent yi mu jaar di jaar ba wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, ndax day ismu boo xam ni bu yàgg la. Boobu nag rab moom tur Yàlla rek moo ko mën a faj. Boo ko defee nag, Sëriñ Fàllu Mbàkke tamit mu baax ma jàngal nañu ci ay xam-xamam, di wax ni: min ma'sharal jinni aqastu nafara azhaba xayril xalqi minhum xafara munshir wa naasir saraqiw wa saasir wa aamir ibni jaabiri wa maasir wa saabixu sab'ata fa huwa laqabu fa haula abiduhum la yaqrabu. Sëñ Fall dafa wax ni am na juróom-ñaari kuy jinne yoo xam ni ñoo nekk njiital jinne yi, di seen kilifa.
Jinne yooyu nag ñooy jinne yi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jinne yooyu, Sëriñ Fall dafay wax ni ku xam seeni secret, boo bindee téere jox ko nit ku rab jàpp, rab bi bàyyi ko fasaasa. Kuy say ay rab, buñ ko bindee jox la ko, boole ko la muy àndal, xalaa kulli xaal boo ko jëfandikoo, rab ba automatiquement daf lay bàyyi. Waaw, kooku rab mënu koo dékku xalaa kulli xaal. Boo demee tamit am na ci ay secret rab yoo xam ni ñun am nañ ko, jàng nañ ko, muy ay waxi jinne. Koy wax nay maa i nay lan dala alin wa ma xaylin abodixin malaariyin am xayalin xat maxanin anisala taarisin may xatisin mala taarisala andiha nay atasin nakaya wadd ba ayn nakaya nay dalin amoyin kalaw may xarala ana mu xaralin animala xalaa biraxlin dumu xalaa. Loolu ay jat jinne la, ay waxi jinne la yoo xam ne boo xasee xam secret yooyu, faj rab da nga koy man bu baax a baax, te lépp loo defal nit automatiquement day nangu. Ndax rab li muy yàq bari na seex. Waaw, bari na sëy yu tas fekk rab la. Bari na jigéen joo xam day mel na mu war a mel, rafet lool te mënta am jëkkër, di ñaanlu ba sonn, fekk la muy ñaanlu bu ñaanluwul rab, ala kulli àll am jëkkër du ko yomb, fekk rab a ko jàpp, parce que rab bi da koy fiire. Ñii mu di leen géntloo ñuy tëdd di maanaam di gént, xam nga chaque jour ñuy gént. Am jigéen ñoo xam ni ala kulli xaal da leen di da leen duñ mën a nekk ak góor, góor gu ñu nekkal ñaari fan ñett ñu bàyyi ko nekk ak keneen. Bari na, bari na. Waaw, maanaam daal secteur boo xool rek ñoom dañu fay nekk di yàq ala kulli haal.
Kon bu ñu xoolee rab dina dugg sax ci kër yi, xool ay doomu baay wala ñoo xam ne si ay wujju lan, xeet yooyu jaxase leen ba kër gi jaxasoo, problème yu bari, wala mu fekk koo xam ne si mi nga liggéey, nekk ci condition yu baax, rab dugg ko ba yàqal ko liggéeyam.
Waaw, loolu lépp rab da koy def. Ba pare day def sax lu gën a garaaw loolu. Waaw, rab fi mu ne mën naa xiir nit ci mu rey nit. Waaw, rab mën naa xiir ci nit mu jug dem rey nit, te fekk moom boo ko mën na def nit ki, mën na ko rey ba pare sax, boo ko laajoon lu tax nga def ko sax du la ko wax. Et puis da koy metti, nga xam ne kon am na loo nekk ci moom di ko liggéeyloo. Mooy la moom laa la waxoon, wa inna sayaatina la yuuhuuna ilaa awliyaihim, ñoom dañuy wax yu seeni waliyu, nga xam ne day nit ki rab da koy solo ba mujj moom mu nekk seytaane moom ci boppam, mu nekk seytaane, mu nekk seytaane, mu nekk seytaane moom ci boppam. Ala kulli haal. Waaw, moo tax rab dafa ku mu nekk ci yow rek, li nga war def rek mooy nga faj ko, parce que boo ko fajut mën naa dem tey ba indil la beneen gàllankoor boo xam ne sa yaram. Bu dee góor la, am na ci góor ñoo xam ne day téye seen góor, am na ñoo xam ne tamit da leen di def luñ jur mu yàqu, am na ñoo xam ne day def ëmb bu ñu ëmb mu avorté, am na ñoo xam ne dañuy ëmb ba am ci yaakaar, rab jaar fa yàqu ko. Loolu lépp rab moo koy def, te insha allahu rabbi, ku ci jóg góorgóorlu ci Yàlla mën naa def nga am ci tawfeex.
Sëñ Cheikh, ndax yaakaaroon ni nag état bi ñoom ñoo war a jugal seen bopp nag ci rab? Su ma ko waxee mooy ndax rab boo xoolee yematuñ sax ci yàqal nit ñi kese, waaye yi réew mi la ñuy yàqal, ndax accident yu bari yi, marché yi di lakk, yu baree bari yoo xam ne si ñu ne rab moo koy def. Est-ce que jotul nag état bi maanaam di jëflanteeg ñoom comme sëriñ si nga xam ne si ñoo mën a faj rab, ñu leen di jox dara ñu at mu jot, bu fekkee ay sarax la yu ñu génne, ñu génne ko ngir rab nag mën a bàyyi nit ñi?
Waaw, loolu moom dëgg la, waaye xam naa ne du yomb de. Waaw, loolu moom xam naa ne du yomb, ndax xam nga li tax mooy dañ naan mbew ci sa mbay ci sa, nu ñu koy waxee, mbay ci sa wew tànk. Ndax ñoom ala kulli haal, li tax mooy nit ku nekk daal boo ko sentir ci sa bopp, la gën a wóor mooy yëngu jug, comme yaa ngi commencé remarquer loo xam ni nekkul woon ci yow, nga xam ni en général am na loolu, am na cause bi, am na lu ko waral. Nga commencé nag di vérifier wu, xool ba xam loolu lan la. Léegi nga dem ci nga xam ne mën nañoo gëstu, mën nañoo seet. Boo defee, ndax ñun am na benn seet boo xam ne ci la ñuy seet lépp lu dal nit. Bala ñoo mën a jëflanteeg yow ci dara, seet boobu dana la ci seetal, ñu koy wax ramlu, te muy seet bu wér boo xam ne ku ma ci seetal gis la. Waaw, muy ramlu, parce que ay tomb la yooyu jàng, te ramlu dafa jafe. Waxoon nañ ko fi ci ay waxtaan. Daanaka da nga koy jàng ay at yu bare bari bari soo ko man. Waaye boo ko tombalee nit, lu nekk ci moom da nga koy xam. Bu fekkee rab a nekk ci moom di ko yàqal, da nga koy xam. Bu fekkee liggéey la, da nga koy xam. Bu fekkee cat la, da nga koy xam. Waaye nit daal da ngay vérifier sa bopp, xool ba xam li nekk sa bopp te nekku ci, li nga xam ne yaa ngi koy sentir sa bopp te nekku ci woon, nga jéem koo dindi. Waaw.
Kon daal képp ku rab dugg, même ki mu dugg bi nga xam ne si dafa tàggoog sagoom, wéradi xel sax, bu ñëwee mën nga ko saafara.
Waaw, parce que xam nga rab dafay jàpp nit ba mu dof, da koy ba mu dof. Yooyu nag danañ koy saafara. Képp koo xam ni rab jàpp na la, nga xam ni dafa dem ba manqué sam xel. Waaw, waxuma nag koo xam ni da ngaa yanu say daal. Xam nga nit koo xam ni wax dëgg Yàlla dafa wéradi, wéradi xel moom, kooku duñ ci jëflante. Waaw, duñ ci jëflante daal, parce que bëgguñ tamit nit ñi di ñëw fii di ñëw indil ay nit ñu wéradi. Bu boobaa day xaw a suñu liggéey day xaw a sooxee, duñ ko mën a, parce que dañuy xat, duñ ko mën a booleeg loolu daal. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi sentir sa bopp, di sentir sa bopp ni am nga lu ci nekkoon te bokku ci, moo xam rab la, moo xam cat la, moo xam liggéey la, boo ñu woowee téléphone, bu ñu ko xoolee, insha allahu rabbi danañ ci mën a wax lu leer nañ.
Macha Allah.
Sëñ Fallou, am na ñoo xam ne si kenn ku ne li la yitteel. Da ngay gis des fois koo xam ne si day génn ak comme ku mel ne ku nekk Europe di génn ko tubaab wala bëgg koo takk, wala nga gis koo xam ne si sax day liggéey ak ab tubaab mu doon patron, mu bëgg a jëfandikoo ak moom loo xam ne si tey dana leen boole ba kooko ñëw ci.
Waaw, loolu noob la. Noob, xam nga noob dafa am lu ñuy wax noob, am lu ñuy wax wooj, am lu ñuy wax dott. Ñett yëpp bokkut. Jigéen joo xam ne day sëy di taxawaalu, nga xam ni mënta toog këram di ànd ak ñoo xam ne ñu bon lañu, dañ ko dott ba mu toog. Koo xam ne tamit waaw dafa bari, mais am na dott yoo xam ne yu gaaw a gaaw la, bu ñu ko defee rek automatiquement day toog.
Kon ñu nekk bitim réew sax nekk fii, seen soxna yi nekk fii te wóoluwuñu leen, mën nga leen a defal loo xam ne si moom bu ñu tëddee nan nelaw, soxna si duutu génn kër ga.
Dama ne am na ci secret yoo xam ni dañ koy def loo xam ne moo gën a garaaw loolu. Képp koo xam ne ni bëgg nga ku sëy ak sa soxna, nga xam ne ku sëy ak moom taq ca sax mën nañ ko. Loo xam ne bu ñu ko defee tey, képp koo xam ne seeq nga ak soxna du déplacé wu, du dem.
Maanaam fam ko doon defee fa la ko
Wallaahi wal quraan asim. Waaw, loolu mën nañ ko sàkkantuma ak nag dott. Waaw, mën nañ def loo xam ni képp koo xam ni jox nga ko sa soxna mu naan ko te xamu ko, bi xayri ilmihi, ci lu mu koy xam, bu ko jëfandikoo, képp ku sëy ak moom taq ja ak ko mën a doon.
Maanaam seet bu bees lay doon wala ki nga sëyal ba am ak moom ay doom sax mën nga ko def?
Ki nga xës sëyal ba am ak moom ay doom rek, yaa xam ñaata doom ngeen am, loolu amu ci benn problème. Moom bu xasee naan saafara bi dafay ànd ak dogu ndawal mu lekk ko. Bu ko xasee lekk, képp koo xam ni sëy nga ak moom da ngay maanaam da ngeen taxaw ala kulli Yàlla. Waaw, da ngeen taxaw. Waaw, nopp bi moom ni ñu koy defaree, xam nga nopp tamit du caagi ne nit day ñëw rek ñu defal la ko noonu. Il faut que ñu vérifier la, xool ba xam yow ban façon nit nga, parce que doo koy fo, ndax man doxuma ci dalay fo. Képp koo xam ni da ngay fo wala nga xam ne da ngaa nekk ci di caaxaan yooyu moom, boo doo man Yàlla def na 98 ba léegi laa nekk di ñaan. Xam nga loolu yàgg na. Waaw, bi ma jógee sama kër maam, kër sëñ Daam Abdourahmane Lo, 98 ba léegi maa ngi ci maa ngi def ñaan. Waaye Yàlla def na kenn mus boo ko xasee xam, maanaam am na xaatim boo xam ni koo ci dugal ak ku mu mën a doon, ala kulli al mën laa ci ak ku mu mën a doon. Waaw, da nga koy jàpp, parce que loolu xaatimu maanaam baatin la, ñu koy wax allahu baatinu kun, mooy xaatim bi gën a garaaw ci xaatim, gën cee jafe. Waaw, xaatim boobu koo ci xas dugal, muy tubaab, muy lu mën a doon, mu boole kook lam koy la nga koy jox ni ko mu def ko, jëfandikoo ko, ala kulli haalin no tubaab bi lu mu dëgër dëgër ak loo ci yàgg di ci gëstu ci ñaan lu mu la ko defalee, balaa ma juróom-ñaari fan nga am résultat.
Léeg-léeg damay dégg ñu naan jox ma karaw tubaab ak xeet yooyu ma defal la ci.
Waaw, dafa am cangat yoo xam day ànd ak karaw tubaab, am na xeeti cangati bayre yoo xam day ànd ak karaw tubaab, di ànd ak sungufu xaalis, yooyu xamees na ko. Waaye bu fekkee noob la moom, am na ci xaatim boo xam ne dañ koy def, bu ñu ko defee, bu lay neexee mën naa ko wane, muy xaatim bu jafe boo xam ni it dañ koy faral di liggéey, mais muy bu gaaw sax, boo xam ni allahu baatinu kun la. Amul benn xaatim boo xam ne moo ko féete kaw.
Xaatim bi?
Waaw, amul benn xaatim boo xam ne moo ko féete kaw.
Yow yaay liggéey xaatim bi?
Waaw, xaatim bi ci misaal tey, xam nga xaatim bari nañu koy wax te xamuñu ko, te dafa nekk lu naqari, lu jafe liggéey. Waaw, bu fekkente ni comme nii, kii la ñuy wax allahu baatinu kun. Waaw, kii dañuy wax allahu baatinu kun, muy xaatim bu jafe boo xam ni képp ku ci lépp lay dox. Kii paaka ñaari bor la, amul lenn lu mënut. Lépp loo ci bëgg a def, lépp loo ci bëgg a def mën nga ko def. Mbooleem xaatim yi, xaatim bi moo ci gën a jafe, moo ci gën a garaaw.
Bii moo ci gën a jafe, gën cee
Moo ci gën a garaaw, ndax boo ko xasee xam, ndax xam nga allahu mooy daj dëpp gi. Waaw, turu Yàlla yépp, turu Yàlla yonent yëpp boo leen boolee, yonent Yàlla Muhammad moo ci gën. Turu Yàlla yëpp boo leen boolee, allahu moo ci gën a màgg. Allahu moo nekk ci kaw, te kii xutbu bi ci digg bi allahu moo ci nekk, ñu koy wax allahu baatin kun. Waaw, boo ko xasee nga def 62, 63, 64, 65, 66 di allahu. Biir allahu gii nag, kii la ñuy wax xaaxooti yu. Tey boo ko doon liggéey tey ba egsi fii, sañoo ko paase, ndax boo ko paasee da ngay seey, ndax Yàlla kenn du ko romb. Waaye boo xasee def aajo bi, amul benn aajo boo ci mën a def te aajo boobu du faju. Boo defee nga ni 66, ni 67, 68, 69, 70. Bu ko defee muy allahu baatinu kun. Waaw, bu ko defee muy allahu baatinu kun. Xaatim baa ngi nii. Waaw, lii mooy xaatim bi. Waaw, moo gën a jafe ci xaatim yi, moo ci gën a dansé, te képp koo ci bëgg a jàpp ak nit ku mën a doon tey, boo ko defee ci xaatim bii, mun laa rëcc, mun laa rëcc. Waaw, lu mu mën a doon rek, lu mu mën a doon, lu mu mën a doon, mënees na ca defar, mënees na ca yàqe, ndax paaka ñaari boor la. Mën na lu baax, mën na lu bon, waaye nag ñun lu bon duñ ko def, ndax taxuñoo jug. Moom la ñuy wax allahu baatinu kun. Xam nga allahu mooy yaata, mooy Yàlla, moo nekk ci digg bi, mooy xutbu bi.
Baatinu mooy lu nëbbu, kun mooy na nekk mu nekk. Xaatim bi mooy xaatimu na nekk mu nekk.
Na nekk mu nekk. Waaw. Kon ñi nga xam ne si dañuy liggéey gouvernement sax, digganteem ak Macky Sall xaw a ñagas ak yooyu, boo ko liggéeyaloon ci xaatim bi léegi mën naa tax.
Bu baax a baax a baax, mën naa tax bu baax a baax a baax. Mais day liggéey bu jafe boo xam ne liggéey bi 3 fan lañ ko liggéey, boole ko wird yi mu war a àndal ak turu Yàlla yi ñu ko war a booleel ak wird yi ak sarax yi. Bu ko defee nag lépp loo ci bëgg Yàlla di daal def mu daal di tawfeex loolu.
Macha Allah. Serigne Cheikh, xam naa nag bëggoon naa laal tuuti ci wàllum kayit yi, ndax mudu mudu yi nekk bitim réew soxla nañ ko te mel na ni dañ la ci sàkku lu baree bari ci wàllum kayit yi. Tey ku la xam-xam ne da ngay dugg xalwa, te xalwa ku ko wax wax ci lu gaaw a faj aajo.
Waaw, bu dee mbirum këyit la moom, am na lu ñu ciy def loo xam ni benn cangal lay doon boo xam ni 12 fan la ko nit ki sangoo, mu ànd ak biddiwam. Ndax biddiw yi 24 la ñuy ñëw ci bis bi, waaye boo ko xaajee day nekk 12 fan ci guddi gi ak 12 fan ci bëccëg bi, mu nekk 24 jours. Léegi biddiw yooyu nag boo ko xasee xam, am na saafara suñu lay jox boo xam ne day ànd ak sa tabian, maanaam fii taalihi an najmi fii tabian at taalihati fi najmi li tabiil insaniya. Waaw, dafa am yoo xam ni nit ki foog nga xam tabian am ba pare. Boo xamee tabian am nag ba pare, léegi nag boo xamee da ngay foog nga xam tabian am, xool saxsiyaam ba pare, xool li ñuy wax biddiwam, muy ñett yooyu. Boo ko xasee xam nag, am na saafara bu ñu lay defal boo xam ni 12 fan lan la koy jox nga jëfandikoo ko ak benn téere booy sol ci boori géej. Boo amul boori géej nga suul ci taatu bi na, kooku dina am ay kayit automatiquement lu mu gën a gaaw.
Téere bi nekk fii koy suulal wala mën na koo suulal foofu?
Téere bi mën na koo suul fii, mën nañu ko yónnee mu suul ko foofu, lu ko ci neex rek. Waaye bu ko xasee def, ala kulli al dina am ay kayit, waaw, incha Allahu rabbi, waaw.
Càngat li ak téere bi suul ci wetu taatu
waaw ak ci wetu taatu géej, waaw. Te téere bi, te loolu yàgg nañu ko def, ñi nekk Europe ñëpp xam nañu ci. Waaw, yow ñu bari dañ la ciy woo di.
Jëflante nga ñoo xam ne si daal Yàlla jox na leen ay kayit fi mu toll.
Bu baax a baax a baax, bari nañ. Waaw, loolu moom amul kenn ku ñu koy defal te doo am ay kayit. Waaw, du ma ne ñëpp la nag, waaye nag 90% de dañ may woo di sant. Képp ku ma ko mës a defal de, wax dëgg Yàlla, woo ma mukk ni ma sëñ bi li ma defal nangam nangam.
Moom day bàyyi ba déposé doog la ko wax wala?
Waa, day bàyyi ba déposé nag. Bu déposé ba pare wala buy wut rek, comme mi ngi ci démarche yi rek. Bu commencé wut rek, bu ko waxee, bu ñu ko defee, bu ko jëfandikoo rek, lépp day daal di yomb.
Xam naa am na sama waaj yoo xam ne si moom daa toll ci fi ne déposé kayit, moom dinaa ko indi fii mu jëflante ak yow. Mi ngi Italie, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, incha Allah, bu ñëwee rek dinañ ko ci jàppale te Yàlla tax, amul benn jafe-jafe.
Macha Allah. Mu mel ne fi may tëjee wàllum kii ngóora, ku ko xam xam ne fi mu toll nii it nit ñi yittewoo nañ ko, te it daanaka nit ñi tële bari na wàllum lekk gi, lu ne ñu ngi ko koy jiiñ. Yan façon garabu ngóora ngay joxe yoo xam ne si day.
Ngóora moom, sëñ Cheikh, mën naa wax ne Sénégal maa ci man. Waaw, li ma ci Yàlla jox bari na. Ku ñëw fii ci man yor ab kaye ni ma dem na ci lu man nangami sëriñ, la mu bëgg ci ngóor mënu koo am. Li ma lay jox man, bu ma la ko joxee genn kuddu gi nga ñam ko, genn kuddu gi nga ñam ko léegi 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 léegi, balaa mat 2 waxtu nga yëg dara.
Benn kuddu gi sunguf.
Waaw, te sunguf bi ma lay jox day faj sax koo xam ni sax dañ laa takk xala, boo ko jëloon tey mu dañ. Sunguf bi ay alxuraan lañ koy booleel ak ay turu Yàlla ba pare defar ko, defar bu xaw a jafe la. Waaye képp ku ñu jox kuddu gi rek, boo ko ñamoon tey, lépp loo xam te nekkoon na ci yow ci wàllu feebar, moo xam dañ laa takk xala wala da ngaa néew kattan, ak kattan gi lu mu néew néew, bu ñu la ko joxee tey, boo ko jëlee ci genn guddi nga yëg lu mu sa yëg. Genn guddi laa wax, genn guddi.
Da koy dindi ba mu set
Da koy dindi ba bu fekkee nag koo xam ne dafa feebar, nga xam ne dafa yàgg ci moom, kooku foog mu jël traitement bi. Traitement bi 20 mbuus la. Waaw, waaye man li may wax rek, ku mu neex jëlal benn kese nga isin, bu la neex sax bul jël 20 yi, wala nga ñëw ni ma sëñ bi damaa bëggoon mus ci garab gi rek. Boo fi ñëwee sama kër fii, boo ma ko waxee ma musal la ak ku mën a doon. Boo demee, boo xëyee yaa may woo. Boo xëyee yaa may woo, boo xëyee yaa may woo, ndax da nga gis loo mos a gis. Waaw, côté boobu moom amul sëriñ bu ma ci man fii ci Sénégal.
Ci wàllum ngóora?
Déedéet, amul. Loolu Maa koy defar, maa dem ci àll bi wala sama gone yi dem ci àll bi defar ko.
nag yaa koy composé sa bopp?
Fi ne am na garab sax yoo xam ne day jeex, lu ci ñëw day jeex, du taxaw. Waaye fi ne am na garab yoo xam ne gone yaa ngi ko, gone yi ñu ngi ci àll bi di ko liggéey. Xam naa war nañ ko indi fii ak le premier, parce que lu fi ne sax dafa jeex, lu ci ñëw day jeex, ndax nit ñi xam nañ ko. Moo tax waaw, waaye problème mu ngóora moom, kooku moom yomuma ca kenn. Yomuma ca kenn kay laa wax, yomuma ca kenn, waaw.
Sëñ Cheikh, xam naa waxtu bi dab nañu, ñu ngi doon sàkku jataay bi. Ku ne xam ne amoo jot, waaye nag gars yi dañuy laaj sa waxtaan fu mu toll. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu bokk internet yi. Xam naa beneen yoon dinañ seqaat ak yow beneen jataay, incha Allah.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaam.